أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di yëkkati sunu ay kàddu ci turu mbooloo mi nga xam ne mooy Kawaadir al Muridiya, di mbooloo mi nga xam ne daa boole, daa lënkëtle ay ndaw ci réew mi ak ci bitim réew, ndaw yoo xam ne xam-xam ak gëstu moo leen ñor. Kawaadir di mbooloo mi nga xam ne dafa sosu ngir sàmm ak aar nonal sëriñ bu mag bi di Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu, teg ko ci xam-xam. Ndono loolu nga xam ne dafay delluwaat ci Alquran al Karim ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, sunu ay kàddu, li tax ñu yëkkati ko mooy démb ci dimanche ji, dëppoo ak 17 ci weeru octobre 2021, di 17 octobre 2021, am na ay fitna yoo xam ne naroon naa jóg ci diggante ñaari kuréel, di Xuddaamul Xadiim, kuréel gi nga xam ne dafay askanoo ci yoonu murit, ak Daarul Istiqaama, di kuréel gi nga xam ne dafay askanoo ci mbooloom salafiya. Fitna yooyu nag naroon a jóg tax na mbooloo mi nga xam ne mooy Kawaadir al Muridiya génne woon benn bayaan, maanaam benn déclaration boo xamante ne si dañu ca doon woote li nga xam ne mooy ak dal ak jàmm. Tey jii nag ci altine ji, di 18 ci weeru octobre 2021, di 18 octobre 2021, di bisab gàmmu, ñu jot benn déclaration boo xam ne mi ngi bàyyi ko ci mbooloo moo xam ne daa boole, daa lënkëtle ay association ak ay mouvement islamique, di benn déclaration boo xam ne Xarakatul Fallaax bokk nañ ca, Daarul Istiqaama ca lan bokk, Widaadiyatul Kawaadir bokk tëg nag Kawaadir bii di wax di Kawaadir Almuridiya, Jamiyatu Daawa ca lan bokk, Jamaatu Ibaadurahman ca lan bokk, Atajammu al Islami ca lan bokk, Al Jamiyatul Xayriyatul Islamiyatu bu Louga ca lan bokk. Juróom-ñaari mbooloo yi yépp ànd nañ ci signé ak génne déclaration boobu. Déclaration boobu nag, li ko tax a jóg mooy ñaawlu kàddu yi nga xam ne daa bàyyi ko ci Sëriñ Xamsatu moom Sëriñ Abdul Ahad. Waaye ca anam ga muy ñaawloo kàddu yi Sëriñ Xamsatu moom Sëriñ Abdul Ahad, dafa gën a jege ci woote jëme ci li nga xamante ne si moom mooy fitna, waaye dafa gën a woote jëme ci li nga xam ne moom mooy violence. Te li tax mu doy waar mooy bayaan boobu di déclaration boobu daa bàyyi ko ci ay njiit yoo xamante ne si ñoom ñooy njiitu kuréel gi nga xam ne moom mooy ak salafiya, mooy njiitu kuréel gi nga xamante ne si moom mooy ak salafiya. Déclaration boobu nag ak parparloo la feese dell, waaye jeng lool jëm ci ànd ak kuréel gi nga xam ne mooy kuréel ak salafiya, nga xam ne ñoom ñoo tooñ. Buñ ne kuréel ak salafiya nag, mooy kuréel gi nga xam ne ñoom li leen tax a jóg mooy mabbu li nga xam ne Cheikh Omar Foutiyu, Seyd Al Hadji Malick, Serigne Touba, Cheikh Abdullahi Niass, magi réew mi liñ fi tabaxoon ci diine. Ñoom dañoo wax ne loola baaxut, loola ay bidaa la, loola ak kéefër la, loola ak kàccoor la, kon loola dañuy jóg ngir mabbu ko. Li tax ñu ne ñoom ñoo tooñ mooy li waral fitna ji bëggoon a jóg, loola ma nga bàyyi ko ci ñoom, waaye loola dañ koo fàtte fàttelu, ndax ñoom bàyyiwun xel ne li tax waa Xuddaamul Xadiim doon def raddatul fi'l mooy bëgg a def benn réaction. Xuddaam boobu nga xam ne Sëriñ Xamsatu Mbàkke moom Sëriñ Abdul Ahad, yàlla na Yàlla sàmm ko te aar ko, moo ko jiite. La ko sabab mooy kàdduy Ibrahim Khalil Lo, kàddu yoo xam ne kàddu yu ñaaw la, yoo xam ne yu doy waar la, yoo xam ne daa rafle lool ak dëgg, waaye kàddu yoo xam ne da cee jéema ñàkkal fayda lu mel ni ki xew-xew bi nga xam ne moom mooy màggal ak Tuuba, di xew-xew bi nga xam ne moom la yoonu murit di organiser at mu jot, di ko sant Yàlla.
Waaye di ko fàttalikoo jaar-jaar ak dund ak Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu, ak li nga xam ne daj na ko ci liggéeyal Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak woote jëme ci lislaam. Bayaan boobu nag di déclaration boobu, dañu caa seetlu ne ñoom day ña nga doon jéem a seetal seen bopp ci ne lenn ci ay propos yoo xam ne yu danger la, yoo xam ne mi ngi bàyyikoo ci ñi askanoo ci ñoom, nga xam ne ay propos la yoo xam ne daa jëm ci wax ne ñi bokk ci tarixa yi ay yéefar lañ, ay nitu bidaa lañ, ak ay tuuma yoo xam ne tuuma yu doy waar la. Ñu ne loola ñoom dañ nañ ci. Waaye bayaan boobu it, muy déclaration boobu, ñu seetlu ne day mel ni ki bàyyiwul xel ne propos yi nga xam ne muy kaddu yi nga xam ne moo bàyyi ko woon ci Sëriñ Hamzatu moom Sëriñ Abdul Ahad, kuréel ga mu jiite di Xuddaamul Xadiim, ñoom la soxal, waaye nekkul kaddu yoo xamante ni si manees naa wax ne dafa ñëw ci mboolem yoonu murit. Bu ko defee ñu seetlu ne problème bi nga xam ne moo am dëgg-dëgg ci discours bi nga xam ne moom la salafiste yi di mane, te mooy ñi nga xam ne rek dañoo dàq tariixa yi, wax ne ñi ci askanu ay yéefar lañ, ay nitu bidaa lañ, ay kàccoor lañ. Ñoom day amul benn reconnaissance boo xam ne amal nañ ko ñi nga xam ne ñoom ñooy magi réew mi. Amul benn reconnaissance bu ñu leen amal, waaye amul benn orma boo xam ne mooy bàyyi ko ci ñoom jëm ci magi réew mi, jëm ci magi réew mi. Bu ko defee bayaan boobu di déclaration boobu, bokk na ci li ci gën a doy waar mooy daa bàyyikoo ci ñi nga xam ne ñoom ñooy seen ay kilifa. Bu fekkoon daa bàyyikoo ci ñi nga xam ne ñooy xale yi nga xam ne ñoo nekk ci réseaux sociaux yi di wax lu leen neex, nga xam ne dañuy saaga ak di xastaate ci képp koo xam ne daa wuuteeg ñoom den donte benn masala la, bu boobaa Kawaadir mënees naa wax ne du jóg ci àddu ci. Waaye nag bett nañu lool bi mu bàyyikoo ci mbooloo yi nga xam ne tudd nañ leen, nga xam ne mënees naa wax ne ñoom ñoo jiite li nga xam ne moom mooy wooteb salafiye ci Sénégal, te ñooñu ñooy delluwaayu xale yi, ñooñu ñooy kilifay xale yi, waaye ñooñu ñooy boroom xam-xami xale yi nga xam ne ñoom ñooy saaga ci réseaux sociaux yi. Te déclaration bi nga xam ne moom la ñu génnee, li mu tegtale rek mooy fees goo xam ne seeni xol fees na ko ci mbañeel ak kañaan jëmee ko ci seen ay mbokki jullit. Loola rek moo ca feeñ. Moo tax Kawaadir lam doon xaar ci ñoom mooy ñu jëfandikoo seen xel, jëfandikoo xam-xam, bañ a jëfandikoo ay gaaruwaale. Ginnaaw ba nga xamante ne si lu baree bari ci ay kuréel yi askanoo ci yoonu murit woote nañ ci ñu ànd ak dal, waaye fexe ba jàmm am, waaye fexe ba ñu dund ci dund goo xam ne dund gu dal lay doon. Bu ko defee ñuy fàttali mboolem mbokk yi réew mi ne kuréel bi nga xam ne mooy alwahabiya ak ña cay askanoo fu ñu man di nekk, ñoom day li leen tax a jóg mooy jeqi fitna. Li leen tax a jóg mooy jeqi fitna ak indi ay xëccoo ak ay wuute ci diggante jullit ñi, wuute yoo xam ne mën na leen a yóbbu ci kenn ku nekk di jël ngànnaay. Réew mi di Sénégal, bu fekkutoon ay kilifa diine yi fi nekk nekk ay boroomi xel, manees naa wax ne kon Sénégal mën naa dem ba mel ni ki Yaman ak Niger ak réew mu mel ni ki Soudan ak réew mu mel ni ki Somalie. Ndax ñu bàyyiloo xel mbokk yépp ne ay Boko Haram, ay Daesh ak kuréel yu mel ni ki Shabab ak kuréel yu mel ni ki Al-Qaida, kuréel yi yépp nga xam ne dañuy jëfandikoo ngànnaay di def ay attentat ci biiri jàkka ak ci ay mbooloo yoo xam ne ay jullit a fa tasee, ak ay mbooloo yoo xamante ni si donte ña fa tasee duñu ay jullit waaye seen yoon nekkul ci mbir yi, ñuy def ay attentat, di def ay explosion, di faat ay nit. Ñoom ñëpp mënees naa wax ne ñoom ak kuréel yii nii di asalafiya gi nekk Sénégal, ñoom ñoo bokk ay gisiin, ñoom ñoo bokk li nga xam ne moom mooy ay xalaatin. Woote woo gi nga xam ne nag beneen bi mooy woote woo gi nga xam ne ñoom ñi ngi koy woote woo ne ñoom day déclaration.
Wala jëf yi nga xam ne moom mooy am ci li nga xam ne mooy réseaux sociaux yi wala lu dul moom, ñoom day du seen responsabilité, loola ay caaxaan la. Ndax lu ëpput benn yoon, ay yooni yoon, dégg nañ ay song yoo xam ne song yu doy waar la, yoo xam ne mi ngi bàyyikoo ci seen ay njiit di jëm ci kilifay réew mi, song yoo xam ne dañ koy def directement wala ñu def ko indirectement, jaare ko ci seen ay chaîne, seen ay barabu jokkowukaay yoo xam ne yu officiel la ci ñoom. Loola rek la ciy firnde bokk na ca mooy déclaration bi nga xam ne Mor Kébé def na ko biig si guddi, te Mor Kébé ci seen borom xam-xam yi, ci seen kilifa yi la bokk. Wax na lu toll ci 40 minutes yoo xamante ne si lépp dafay woote daanaka jëme ci li nga xamante ne si moom mooy fitna. Kon loola buñ ne ñoom duñ ci responsable, loola ay waxi caaxaan la. Te kaddu yu ñaaw yu bon yi nga xam ne mooy bàyyikoo ci réseaux sociaux yi di jëm ci Serigne Touba, loolu mbokk yi mënee su koo takk, bari na lool. Bu ko defee mbokk yépp nañu xam ne bu fekkoon ndey kuréel yi nekk ci yoonu murit dañoo jëfe kem ni nga xam ne noonu la ñii di jëfe, te mooy li ñu tuddee radicalisme, mooy doole, kon nañu xam ne réew mi du am ak dal, réew mu di am lu ñu tuddee sécurité. Waaye kon bu boobaa fitna ju mag a mag dana takk ci réew mi joo xam ne kenn du xam fu muy mujje ji, te bu boobaa du nekk intérêt kenn ci ñun. Ci mujjantal gi nag ñi ngi ñaawlu lool bépp jëfin boo xam ne jëfin bu irresponsable la, boo xam ne bu ñàkk fayda la, boo xam ne mën naa ñëw ci yëngal sécurité ak kaaraange li nga xam ne moom mooy réew mi ak fu mu mën di bàyyi ko. Ni ki ñuy wooye ñi nga xam ne ñoom ñooy kilifay réew mi, autorité yi, ci ñu jël seen ay responsabilité ca na mu gën a mate ci mbir yi, te mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy as-salafiya, nga xam ne dañu yéefarloo nit ñi, di leen tuddee ay nitu bidaa, di leen tuddee ay kàccoor. Képp ku wuuteeg ñoom nañu jël seen ay responsabilité ci ñooñu, te xam ne li ñuy def di dal ci kaw Serigne Touba, di dal ci kaw Seydi Al Hadji Malick, di dal ci kaw Cheikh Omar Foutiyou, loolu day mën naa taal réew mi. Te it état bi ak autorité yi nañu bañ a waru ci kaddu yi nga xam ne ñoom dañ koy yëkkati ngir lan? Ngir wane ne ñoom ay victime lañ, mel ni ki ñoom daal defuñu dara, te fekk mbooleem li nga xam ne moo nar a juddu ci ay fitna, loola ci ñoom la bàyyi ko. La tax ñuy wax dañoo bëgg maanaam nit ñi am aatifa, am li ñuy tuddee sentiment ci ñoom ngir mën leen a jàppale. Te it ñuy bàyyiloo xel mbokki réew mi ci ne mbooloo mi nga xam ne mooy mbooloom salafiya, mbooleem réew yi nga xam ne ca la duggoon ña ngi cey commencé génn, ba ci Arabie Saoudite gee nga xam ne fa la gënoon a tasaaroo, ndax mbooloo la moo xam ne réew mu ñu dugg danañ fexe ba indi fa li nga xam ne moom mooy fitna. Kon mbokk yi, lii moo doon déclaration yooyu nga xam ne moo bàyyi ko ci mbooloo mi nga xam ne mooy mbooloom Kawaadir, ñu di ci ñaawlu déclaration bi nga xam ne moo bàyyi ko ci ay kilifa yu mag a mag ca njobbaxtal ka ci mbooloo mi nga xam ne moom mooy mbooloom salafiya. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.